Salaamaaleykum ami fidèle internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp. Ñu ngi nii ci kër Khalil Laye, ñu fekk fi sunu xarit, sunu mag, oustaz Mouhamed Mbaye, ci bésu Seydina Limaamu Laay bi, borom yaa masharal jinni wan insi inni rasulullahi aleykum. Baat boo dégg am na borom, waaye baat boobu sang ba ca jàmmalaay mooy borom. Yow oustaz, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay ci bés bu màgg bi.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, Abdou Saliou. Maa ngi lay ziyaara, maa ngi ziyaare mbooleem site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Sama doom bu jigéen a ngi nii toog, moom nag xam naa yaa ñu dëddale ñun ñaar. Nuyu site yi nga xam ne maa ngi jàkkaarloo ak ñoom yëpp, waa Dakar Plus, waa Univers Info ak Africa Press 24.
Africa Press 24
Maa ngi leen di nuyu, ziyaar leen, ndokkeel leen ci bés bi nga xam ne la ca bàyyi laay waxoon def nañu ko, te mooy ajibu daa yàllaahi, wuy ji leen woote Yàlla. Kon ñun tey wuy si nañu. Yaa maasaral jinni wal insi, yaa maasaral insi wal jinni, ñaar yëpp daal li wér te wóor mooy inni rasulullahi ilaykum. Loolu moo ñu indi fii nag. At mu jot nag ñu ko fi fekk, ñu koy teewe, di sunu xarit, di sunu soppe, di Xalilulaay Géy, di nit ku baax, muy PDG. Nuyu waa këram yëpp ci biir kër googu, nuyu ci sunu jigéen nag, suñu féete nga xam ni moom xaw ma Xalil mooma nangu, xaw ma moom mooma nangu, di Adja Soña la Linguère, borom États-Unis. Parfum yi may laaj nag moom moo ma koy jox, mu ngi ne ci ginnaaw toog. Nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy taalibe Cheikh, moom itam di sunu mag, di sunu soppe, di ku baax, di kenn ci Xalil ak mboolem ñi nga xamante ni rek ñoo ngi ànd ak Xalil su bés bi jotee, ñoom Oustaz ak waa sport beeg ñoom madame Mbaye et Marc ak délégation bi mu àndanteel, ak nuyu sang bu baax bi waay di Ngañ Mbay, ñu naan ko Ngañ Siise, moom itam mu nekk nit ku baax a baax. Ñoom Mansour ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, tabarakallahu. Aha.
Yow Oustaz, Seydina Limaamu Laay moom mu nekk nit koo xamante ni addunaam bi yëpp daf koo liggéey jëmale ko ci rasulullahi. Ñu gis ni événement yu am yu mel ni bu amee, nit ñi dañ ciy profité di ci laxaale li nga xamante ni moo di folklore. Ñu gis ni maanaam solo si nga xamante ni moo di appel bi, nit ñu bari des fois dañ koy teggi dem def lu leen neex.
Wax naa ko bu yàggul, ma ne nit balaa muy feete dara faw mu xam ko. Maa ngi tooñ léegi rek sama doom ci yenn site internet yi, ma ne leen man li ma jaaxal ci bés yi nga xamante ni bisu sàkku yiw ak tuyaaba la, dañu ci dem seeti ay célébrité yoo xamante ni ci wàllu àdduna la ñuy dox, xool seen ay togg, xool li nu sol, ñaata solu la ñu solu. Bis yu diine yi dem ba ay jigéen ngay seetaan ci TikTok bi, ñoom ñoo ciy fo, ñoo ciy caaxaan. Te Abdou, léeg-léeg nga gis nit ba ci yàgg mu feebar feebar bu tëw a wér, parce que martaba moo ko jàpp. Man moom tànk maa ngi gis, tànk maa ngi wax, tànk nit ak may tontu, tànk maa ngi avancé di dem, lijjantiwu ma liñ may tontu. Waaye li wér te wóor mooy premier jour li ma njëkk a wax loolu laa jàpp. Dama ni bés bu toll nii ki ko def bi mu koy def, kër yi newu fi, géej gi rek a fi nekkoon. Mu liggéeyal Yàlla ba ni ki xeesoon démb moo ñuul fii, aj loxom bi ni aji boo wuy si leen daa yàllaahi, woote Yàlla bi, yaa maasaral jinni wal insi, yéen mbooloo nit ñi ak jinne yi, bu ngeen xamul ma xamal leen ni inni rasulullahi ilaykum. Bésam boobu nag njabootam gi at mu jot ñu feete ko ca bés ba nga xamante ni moom la woote woon. Te Abdou kat, yonent ak nitu Yàlla lii seen différence mooy yonent dafay am mujiza, waaye nitu Yàlla dafay am karaama. Mujiza mu randal géej gi dëkk bi mu randalee ba tey géej gi itam dellu si waatul. Kooku nag bu bésam dellusee, bu heure bi jotee, war nga dawal sa xel ni kat bi mu fiy jaar ak fi mu tolloon yii yëpp amu fi. Boo demee nag bay féete bés boobu, war nga koo féete ci yëgu jaamu Yàlla. Waaye dama gis nit ñi ëpp ñu ñuy wane après ci internet bi, diw ñëwoon na, diw ñëwul, yaa ni diw nangam, yaa ni diw nangam, diw wala tontu nangam, ba yow li nga doon sàkku ci bis bi da nga koy far ñàkk. Moo tax mboolem koo xamante ni rek bés bi ñor na la tey dëgg ci yow, nañu bàyyi di wax ay bisu lekk ak naan. Lekk ak naan moo ci gën a tuuti. Nit da ngay yëg li nga nekk lan la. Wa ma umiru ila li yaabudullaha, Yàlla waxul mukiliina waaye muxlisiina la wax. Waaw, digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te ngeen di sellal ci jaamu Yàlla googu. Mais jaamu Yàlla goo xamante ni folklore gi am na kër yoo xam ne tey boo fa duggee ay caaxaankat rek nga fay fekk. Lekk ga lañ fay waxtaane, Naan nga lan fay waxtaane. Bu fekkente ni am nga sa ay nit ba mënta ñàkk, wutal ku tane ca mbooloo ma mu waxtaane loo xam ne mën na faa yokku diine. Am na ñoo xam ne am na question yu ñuy laaj, mu ne seen dënn gisuñu kuñ ko laaj. Occasion la ñu daje ak yow, mu nekk question réponse, kenn ku ne gis ci sa bopp. Boo ne ah, appelu daaw ba kat nangam ak nangam laa ci jànge, koor gaa ngi ñëw, am naa bis yu ma war a fay, naka laa ko war a fayee, nit ki nga jariñ ko ci. Mais bés yoo xam ni lekk ak naan, diw li mu sol, ay forme diw bi, ñu baal ma ci kàddu gi, ba appel bi jeex, ñi nga xamante ne ay naafiq la ñu te jege la te yaakaar ci yow wërsëg, ne la appelu ren bi moom toj nga ko, appelu ren bi yaa yenu buzz bi, appelu ren bi moom xoolal lu waay di defati na la laaj. Loolu du appel. Appel bi mooy jaamu Yàlla, ni xale lu laay def, jàng Alxuraan, bu nu paree waxtaane diine, bu lekk jotee nag nit ku nekk fu la lekk fekk nga def ko fa. Bu ñu paree nag wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa azira. Boo koy def nag innama nut'imukum li wajhillahi, def rek te Yàlla tax, laa nuhibbu minkum laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Loolu mooy appel.
Ñu gis kilifa diine yi ñu bokk doon benn, yëkkateendoo dóorandoo. Ñu gis ci situation bu mel nii bu amee, ñi nga xamante ni ñoo dëkk Touba dañuy ñëw, ñu dëkk Tivaouane dañuy ñëw. Ñu gis cohésion sociale boobu nga xamante ni moo am ci kër kilifa diine yi. Tey ñu ci bari ci Sénégal yi wala ñenn ñi joxoñ baaraam ñi nga xamante ni ñoo di suñu kilifa yi, naan lu tax situation politique gu réew mi ñoom yëkkatiwuñ ci kaddu pour wax ki nga xamante ni moo di le président de la République na delluwaat ginnaaw ci li dogal bi nga xamante ni jël na ko pour pousse élection yi.
Waaw, man nag bu dee ci wàllu élection yi la, mooy damay laaj ndax président de la République kilifa yee ko fal. Damay laaj ndax kilifa laayee ni xalifa laayee ni, damay laaj ndax moom moo fal président, falu ko. Xalifa général des Tidianes, est-ce que moo fal président? Est-ce que xalifa général des Niassènes moo fal président? Est-ce que sunu maam ju baax ji Serigne Mountakha moo fal président? Bu dee ñooñu faluñu président, lu tax ñuy wax ak président na bàyyi nangam? Dafa am loo xam ni xaw ma constitution la ñuy wax, dafa am loo xamante ni yoonu état la, du mbiru diine. Li ñu mën mooy ñoom wax ci njekk ak teraanga. Dama gis ci benn téere imam Shafii bind ni wajattu sukuuti mat jiran falazimtuhu. Mu ni dama dugg ci marché bi, li ñuy jaay lépp tege, ma gis marchandise su noppi ma jënd ko. Mu ni Isa lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin. Nit noppi ne ba ñu tëj ko police amul fenn, nit noppi ne ba ñu door ko amul fenn. Réew mu nekk nag ak génération bi muy tombel. Bu ñu tombee ci génération boo xam ne ndaw ñu ëpp jàngaluñu leen pas-pas, jàngaluñu leen éducation, mag mu wax ñu nekk ci seen ginnaaw téléphone tontu mag moomu. Bu mag moomu dee nitu njaboot, noppee farata ci moom. Nit bu la leeree ni da ngaa njaboote te boo waxee ay nit tontu la, say siditu njaboot jóg, lii farata ci yow mooy nga noppi. Imam Saafi dafa ni iza lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin. Bi ma inventaire ba xool, xam naa ni noppi mooy bénéfice bi gën ci bénéfice yi. Nit ñi lan la ñu bëgg? Nanu bàyyi xel li may wax. Gis nga président de la République ak xalifa généraux ñoo yem fi leen Yàlla tibbale. Ñoom ñaar ñëpp ci taqandeeru Yàlla la ñuy dox. Nguur nag Yàlla nee na maa koy jox ku ma neex, maay wàcce ku ma neex. Bari pexe taxul nga toog ci, am mbooloo taxul nga toog ci. Bu fekkente ni pexe ak mbooloo la, xanaa kon waxu Yàlla day toxu. Ki Yàlla fal, yéen olof yéenay wax ni taal bu Yàlla taal Sànni ca mat a gën nga fay ko.
Sànni ca matt moo gën.
Yéen a ko wax. Yàlla nee na man maa fi teg président de la République bi. Léegi da ngay bëgg xalifa généraux yi jàng Alxuraan, xulillahuma malikal mulki, teggi ay Yàlla di attaquer président pour lan? Te itam ni ma gisee suñu réew mi ak ku ko mën a yor di nga sonn. Réew moo xam ne boo demoon yeneen réew yi ndaw ñëpp a ngi góorgóorlu. Ñun suñu réew yi jamono ñu ngi xaar tey appel bi, ñenn ñi jigéen ñi ni ñuy solo, xale yi ëpp dem salange loolu. Ñenn ñi ñu ngi salange fo. Fan yi am na waykat bu bees bu génn bu dëkk Malika, saa yu ñu xëyee xale yaa ngi koy salange. Waaw, réew moom lu koy avancé? Suñu réew nit ñaa ngi xalaat leneen, ñun saa yu ñu xëyee ñu ngi xalaat fecc bu bees bu nu war a génne, naan ay kele yu bees la. Boo demee ci TikTok bi ay fecckat nga fay fekk. Mais réew yi ngay romb boo fa jaaree seeni njaboot ña ngay liggéey. Dëgg nag boo ko bañee wax ci réew ngir ku la saaga, yonent bi sax saaga nanu ko, wa ba'da sabbin saaga nanu ko, wa tadlilin wa tasfiyatin axfaw lahu kulla ma axfahu min idami. Li xalifa yi dox ci suuf, ñi ci kaw mënuñu koo xam, parce que président dina dem di leen seeti. Ñoom buñ ko soxlaa da ngaa gis xalifa yi dajaloo dem palais. Damay laaj, kon xalifa yi soxlawuñ leen, ñoom ñoo soxla xalifa yi dem di leen seeti. Te buuru jamono du juuyoog nitu Yàlla jamonoom. Réew mu ne ni muy doxee noonu la war a doxee.
Réew mi nag fi mu toll nii dafa mel ni ci toolu poobar lañ ko teg. Ku wax man 2 at ci ginnaaw, 3 at ci ginnaaw, doo gis ku wax dara kilifa diine. Mais léegi kilifa damay gis ci internet bi ci des bii moom dama koy yónnee Omar Sall direct, ndax moo ko wax. Omar Sall moo wax ni kilifa diine yi lan la ñuy xaar. Ma ne ko xanaa yow bokkoo ci kilifa diine yi? Yaa ngi jiite julli juróom, yaa ngi julliloo nit ñi, yaa ngi waaraat, yaa ngi def lu nekk, mais yow ci kilifa diine yi nga bokk. Kon ñoom ni ñu waree wax, yow noonu nga waree wax. Li leen war moo la war. Xadiisu yonent bi nag, ma daaneel sa question boobu, nee na man raa minkum munkaran fal yughayyiruhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Yonent bi nee na ku gis lu nu sib dindi ko ci sa loxo, boo ko mënul wax ko ci sa làmmiñ, boo ko mënul nga naqarlu ko ci sa xol. Ñett yëpp day sagal diine. Amaana ñoom am na fu ñuy waxee, am na nu ñuy waxee, waaye tere muta nag bàyyil mu gis laaja leneen.
Yaa Oustaz, dañu gis li nga xamante ni moom moo di manifestation yi, takk der yi tamit di maltraité ay jigéen ba di leen dóor ba di leen wéq, acte yu mel noonu, en tant que koo xamante ni boo waxee Sénégal yi dégg la, lan nga ñu ciy wax?
Dafa am loo xam ni serment la, muy policier bi, muy gendarme bi, muy sapeur bi, muy douanier bi, ak ku mën a doon, defoon nga serment bi ngay waaj a falu, aj sa loxo ni du ma def nangam, du ma def nangam, du ma def nangam. Yenn saa yi góor si gis soxna mbéj soxnaam, jubluwu ci bañ ko, waaye xëy na am na fu ñu toll ci capacité kàddu ba ku góor ki amatul sagoom. Jigéen ak lu mën a xew ci àdduna kenn war koo dóor, ak lu mën a xew ci àdduna kenn warta dóor jigéen. Mais tey jii damay wax ni ñoom ñi sol tëni, ñun itam nañ leen di bàyyi xel, ndax ñoom bu ñu eggee seen kër yi dañuy simmi tëni yi, bokk ak ñun añ, bokk ak ñun reer. Sunu ay mbokk lañu. Dafa am benn arabu naar boo waxoon ni bi dimaa il xumri af di kullu shibrin min bilaadi, mu ni yéen sama réew bàyyi leen ma xel man mi sol tëni, ndax sama deret ji laa njorte seen fanaanukaay yi, seen kaw lal yi, ndax lu ndara dal ci seen kaw ci man lay njëkkee. Bu ngeen fanaanee ci seen néegi di taal kilim, ñun borom tëni yi ñu ngi ci suufu désert yi di bañ ñu dugg ci suñu réew. Yéen bu ngeen di daw dee, ñun laa ahabul mawto, ñun duñu daw dee mukk. Ñooñu nag bu ngeen bokkee mbir yëngu ci réew, te réew moo fi mën a gis nag ak lu ko mën a taal ak lu mën a doon, ci waxtaan lay mujjee. Ñi deew ak ñi gaañoog ñi ne hôpital ak policiers yi ak lu mën a xew ci àdduna lépp ci waxtaan lay mujjee. Kon nañu yërëm ñoom homme de tenue yi, nañu leen yërëm, bàyyi xeer yi ñu leen di sànni, ndax ci ñun la ñu bokk. Waaye ñoom itamit bu ñu jàppee ñenn ci ñun, li leen yoon may mooy am nañu droit jël ko rawale ko, waaye dóor nag ëpp na. Ñun nag Sénégal danoo ñeme ay dóor, danoo bëgg ay liif.
Sa diggante ak oustaz Modou Fall, parce que ñu bari nee nañ après dëju Mama Diaga bi da ngeen am problème yéen ñaar. Ma ni leen man gisuma problème, waaye nag comme tungu ne du teew ñu netaal te yéen a bokk yëmbal gu ngeen dëkk, ngeen ci ay quelques leeral rek mu doon waxtaan bi li ñuy tëjee waxtaan bi.
Oustaz Modou Fall du ñu am problème, parce que man ak moom chaque jour lépp ñooy nekk. Télé boolewuñu, ñoo nekk ndoo yëmbal, ñoo bokkoon benn groupe, nekk sept personnes. Nit ñi ñooy jël vidéo yu weesu di ko indiwaat. Démb rek moo ci mujj, démb rek ci guddi gi defe naa ay 1 heure du matin ñu ngi bindante message. Yow mii xam nga ci dara. Te njortuma ni dara dinañ ñu boole ci àdduna, parce que missionnaire, man missionnaire u diina laa yor. Mooy man soxlawu ma Mouhamed Mbaye am na xam-xam, ñaar laa soxla: njortu naa ni ku yaru la, njortu naa ni ku bëgg yonent bi la. Loolu kese laa bëgg. Ay dafa am xam-xam ak parce que Yàlla nee na fii kenn amu fi xam-xam, kenn ku ne lu ndaw laa la ci jox. Wa maa utitu min al ilmi illa xalilan. Waaye dafa ni sagesse, communication bu baax, Yàlla nee na ku ma ko jox rek am nga meilleur sens, faral naa la. Wa man utiya al xikmata faqad utiya xayran kathiran. Yàlla nee na sagesse mooy nga am communication bu baax. Te Abdou, communication yëpp nit ñi di la xool di gis ci yow yar moo ci ëpp solo. Nit ñi di xool ci yow di gis éducation bu ñu def ci yow moo ci am solo. Te léeg-léeg ñu naan diw ndeyam dafa liggéey waaye ndeyam dafa nangu. Li ëpp solo ci àdduna, ndey ju baax yaa ngi koy xamee ci jomba def lu ñaaw. Du étage boo tabax, du oto yoo rangele, du nangam. Ndey ju baax daal yaa ngi koy xamee ci jomba def lu ñaaw, jomba def lu ñu lay xeebee. Ku ko def ci àdduna rek sa ndey liggéey na. Boo ko defee di leen ñaanal yéen itam, di wax ne Abdou, ndaw ñi nañu góorgóorlu. Bii nag moom du neex, mooy réew mi nañu bàyyi ku faral Sonko rek yaay jàmbaar. Fii kenn ku ne am na droit faral ku la neex. Nit ñi faw ñu xam loolu, ku nekk am nga droit far ku la neex.
Boo faree ci président de la république, ñu ne daf lay jox xaalis. Boo faree ci Sonko, ñu ne patriote nga. Xol Yàlla moo ko moom. Nit ku nekk ki nga war a bëgg, Yàlla lay neex nga bëgg ko. Sénégalais nag mooy réew moo xam ne buñ la falagul dañ lay bëgg. Fii bi Macky Sall gagné, nit ñi daw nañu jaar fu ne, yuuxu fu ne, kontaan fu ne. Ñooñu ko faloon ñoo bëgg a tourné wàcce ko tey. Ak kun mën a falaat léegi sénégalais, xam nga ku mu yërëm ku sonn, waaye boo yëg mu lay naan indi sa tànk, da ngay wàccaat. Kon nañu bàyyi nit ñi seen esprit, kenn ku nekk am ku la neex nga ànd ak moom. Bu dee nag ay saaga ngay ragal, doo ànd ak kenn. Man aw ma xaritu ministre, musuma gis ministre bu may fréquenté. Aw ma xaritu député, musuma fréquenté député, musuma bind lettre bu dem palais, musuma am ak relation Marième Faye Sall. Mais dama ni nit ku ne am nga droit faral ku la neex. Waaleykum salaam.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.